Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
الدولية للقرآن الكريم في جلستها الخامسة، وندعو المتسابق حافظ القرآن الكريم شيخ ديوب من السنغال، ويقرأ برواية حفص عن عاصم.
Sëñ bi, ndox xoolal ni ko doomu aadama aajowoo, ni doomu aadama aajowoo ndox ci sangoog ci yudul jeex, ci togg ak ci yudul jeex. Ndox mii ngeen di naan, ndax yéen a ko wàcce ci niir yi wala maa ko wàcce? Afara aytumul maa alladi tashrabuun a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munzilun. Su ma neexoon ku ko naan yàbbi ko, law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja, ndax day def am ngañ ji, day wex xatt xorom. Yéen a ngi koy naan mu neex, kon fa lawlaa tashkurun, lu tee ngeen sant, fa lawlaa tashkurun. Ñu bëree bëri danañ naan ba àggal duñu wax dara, te Yàlla bëgg ku naan ba àggal ne alhamdulillah. Yàlla bëgg ku ne alhamdulillah ginnaaw bi nga jëfandikoo ay xéewalam ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag di am mbégte bu baax a baax a baax a baax nag ci gone yi nga xamante ne ñoom ñooy jóge fii ci Sénégal di dem di jël lii di trophée yi nga xamante ni moom la ñuy joxe, wala ngañaay yi nga xamante ni moom la ñuy joxe jëmale ko ci alquranul karim. Tey nag ki ko jël muy Serigne Cheikh Diop. Serigne Cheikh Diop nag, macha allahu taala, kenn suñu ustaad yore ko muy Serigne Khadim Ndiaye Rasid. Yal na Yàlla barkeel xam-xamu Cheikh Diop, barkeel ustaadam, jëriñ ci mboolem àdduna bi yëpp. Waaye ginnaaw loolu dafa am ay jàngat yoo xamante ne war nañ ko cee def, ndax bu leen fàtte fan yële passé dugaloon nañ fa ay vidéo yoo xamante ni ñenn ci sufiyanke yi dañuy faral di wax naan Serigne Khadim Ndiaye Rasid dafa bañ Touba, wala xale yi li ñuy jël trophée yi daf ko naqari. Ndax lan? Dafa am benn kàddu goo xamante ni daf ko waxoon, te kàddu googu noonu kàddu dëgg la. Kàddu googu mu waxoon mooy lan? Dafa waxoon ne xale yi di jël trophée yi, ndam yi ci alxuraan baax na lool, waaye nag am na loo xamante ni tamit moom moo ci war a topp, moo ko war a gën a mooy tax mu gën a baax. Mooy lan? Ñu tafsiral leen alxuraan bi, naka noonu tamit ñu fexe yar leen ci ñu dund ko. Lii de la waxoon, mu nekk wax ju am solo, ndax nit ki ginnaaw ba nga jàngee li ci topp mooy nga xam li nga jàng, li ci toppaat mooy nga jëfe ko. Kon jàng bi rek doyul, waaye ginnaaw bi nga jàngee nga xam la nga jàng, soo ci toppee nga jëf ko, nga jëfe ko, loolu moom mooy mbir mi nga xamante ne moo ëpp solo. Mi ngoog. Léegi nag ba mu waxee loolu noonu, sufiyanke yi tàmbali naan dafa bañ waa Touba, dafa bañ xale yi jël trophée yu demee noonu, te moom ci alxuraan lay yëngatu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di ko jàng, di ko jàngale, di ko tafsir, ak tamit ñu koy woo ay jotaay mu ciy def ay waxtaan lu nekk. Ba tey jii nii Ki nekk ci moom ndongaam jël trophée bi, te kii nii yàgg naa jël yu mel nii. Kon kii naka nga koy mën a tuumaalee wax yu suufe yi ne? Moo tax mbokk yi def nañ ci ay leeral yu am solo ginnaaw bi nga xamante ni bu ñu dégloo sëriñam muy sëriñ Khadim Ndiaye Rachid. Suñ ci paree incha allahu taala dinañ ci teg Cheikh Diop mu jàngal ñu alquran. Buñ ci noppee ñu toog a indi commentaire yi nga xamante ni mbokk yi def nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel ko, barkeel mboolem ki jàng alquranul karim, tasaare ko.
Sëñ bi ndox xoolal ni ko doomu aadama aajowoo, ni doomu aadama aajowoo ndox ci sangoog ci yudul jeex, ci togg ak ci yudul jeex. Ndox mii ngeen di naan, ndax yéen a ko wàcce ci niir yi wala maa ko wàcce? Afara aytumul maa alladi tashrabuun a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munzilun. Su ma neexoon ku ko naan yàbbi ko, law nashaa'u ja'alnaahu ujaaja, ndax day def am ngañ ji, day wex xatt xorom. Yéen a ngi koy naan mu neex, kon fa lawlaa tashkurun, lu tee ngeen sant, fa lawlaa tashkurun. Ñu bëree bëri danañ naan ba àggal duñu wax dara, te Yàlla bëgg ko naan ba àggal ne alhamdulillah. Yàlla bëgg ku ne alhamdulillah ginnaaw bi nga jëfandikoo ay xéewalam ba àggal. Man day seetlu naa ne nit bu dee jël yi fi nit, baal ma de suñu eboo nga alam sa appareil tuuti am lu mu ci def. Ah jërëjëf waay, jërëjëf waay, loolu moom bu dee suñu eboo loolu laay wax. Bala maa jël damay tàggoo, nga baal ma de dama ko soxla tuuti. Su ma ni kii ba yàgg dama ñëw ne nga baal ma de jërëjëf jërëjëf, waaye naan ba àggal taxaw ba naan alhamdulillah, nit ñi naan waa kii lu muy def nii doo dem. Ah dew ma de, dew ma de, faaw ma ne alhamdulillah, dew ma de. Ndox wa ja'alna min al maa'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Boo tilimee lool lool lool, boo maree lool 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 lool, bu la sobee laalee lool lool lool, ndox aka laa amal njëriñ. Moo tax Yàlla ci kaw la ko def, laq ko, melu ne sawara da koo laq, waaye ndox da koo bàyyi mu nekk ci kaw. Sawara moom boo ko soxlaa nga koy indi, waaye ndox moom yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Te ñett la Yàlla boole foofa, mooy maa taxrusuun ak maa tumnuun ak al maa alladi tashrabuun ak naar allati tuuruun. Lépp borom bi di fàttali jaam ñi lim leen di defal. Waaw léegi man maa ngi laaj, xam naa ne mën naa am xëy na ca kanam dana am, mas ngeen a gis jataay boo xam ne dañ ne dara taxut ñu def ko fa lu may sant Yàlla ci lim nu defal. Nga xam ne moom ku ñëw da ngay wax luy war a luy wane li def Yàlla def. Man de loolu li ma ko gis bëriwul, xam naa damaa doonul mag nag moo tax. Man ñaar ñu beddee ko sax di beru, kenn ko ne di wax man de li ma Yàlla defal, kii nag man de li ma Yàlla defal man la gisu ko moom. Ak lim ne defal ko bëri, lim ne defal ko bëri. Xoola dégg gi, xoola gis bi, xoola xol bi, xoola wax ji sax, xoola wax ji sax, ah xoola yu dul jeex. Maanaam xéewal yi daf noo wër ci wet yépp. Wa asbaxa alaykum ni'ama zahira wa batina wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu. Yàlla jox na la ba jox la loo xam ne laajoo ko ko te mënoo koo ñàkk.
الدولية للقرآن الكريم في جلستها الخامسة، وندعو المتسابق حافظ القرآن الكريم شيخ ديوب من السنغال، ويقرأ برواية حفص عن عاصم.
استعن بالله تعالى. السؤال الأول: اقرأ من قوله تعالى: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
حسبك.
السؤال الثاني، اقرأ من قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا إن كثير الرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
حسبك.
السؤال الثالث، اقرأ من قوله تعالى: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
حسبك.
السؤال الرابع: اقرأ من بداية سورة فاطر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
حسبك.
السؤال الخامس والأخير، اقرأ من قوله تعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
حسبك، أحسنت، بارك الله فيك. ندعو المتسابق الثاني حافظ القرآن.
Aleykum salaam. Lii de macha Allah. Te Abu Jahil moom nee na rob bi ko Sëñ Fall nee na ne ko Sufyaan yi kenn mënu leen si jàng alxuraan, ci mokkal alxuraan ak tajwid ak lépp dafa bañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wade, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi si jàmm, alhamdulilah, macha Allah. Ay ree ngeen ma def vraiment, yéen kenn xamul fan ngeen di taxaw. Tey yéen a ngi ñëw di ndamoo lii nii, te temps yee passé yéen a ngi fi nekkoon ci internet bi, ci groupe WhatsApp yi, fu nekk ngeen di wax naan Khadim Ndiaye Rachid daa bañ Touba, daa bañ Touba, daa bañ, yéenewul waa Touba ci li nga xamante ni moom la ñuy am, trophée yi nga xamante ne xale yi moom la ñuy jël bitim réew ci jàngum alxuraan, façon lu nekk. Ndax li mu waxoon rek, te wax bu am solo la waxoon, mu ne xale yi jàng jël coupe baax na lool, waaye am na lu ko gën a baax. Mooy li ko gën a baax moom mooy alxuraan bi ngay jàng, nga xam la muy firi, nga koy dund. Wallahi alazim, loolu xataa même bu fekkee ne xale ahlu sunna la, dañuy wax li mu am baax na, waaye nag xam li alxuraan di wax nga koy dund mu ëppati solo. Ndax da ngay gis koo xamante ni ñun dañuy dund ak ñooñu, ñoo xamante ne exemple dañuy jóge daara ja mokkal alxuraan, Mais yow sa jëm bopp, yow bu ñu jëfee wala ñu wax da nga leen di xeeb ci jaamu Yàlla. Ay sirkiyaat wala lekk léeg-léeg nekk ci caaxaan yi. Waa léegi nit koo xamante ndongo daara la, mu yore daara di ci liggéey, di ko di tafsir, di jàngale, bal tey kii nii ci loxoom la jaar. Léegi après yéen ngeen ñëw ne kooku dafa bañ alxuraan. Loolu waxi caaxaan dëggantaan la. Kan moo ñime taxaw waat ne Khadim Ndiaye Rachid moom day xeex lu jëm ci alxuraan? Ñooñu alxuraan da leen di xeex, ñooñu alxuraan da leen di xeex, ñuy jël ay trophée ak fu ñu mënti féete ndax da leen di xeex. Ki bàyyi léppam, mënoon a liggéey façon liggéey bu ko neex, waaye tënku ci alxuraan di ko jàngale. Yamatul ci jàngale bi nga xamante ni moom lay jàngal xale yi, waaye di ko jàngal ay mag, di ko firil ay mag. Àdduna bi ñëpp vidéo yi di tasaaroo, foo ko woo boobu daaru sunna bii nii woo nañ ko fi, mu ñëw fi defal ñu waxtaan. Foo ko mënti woo mu ñëw def waxtaan, di liggéey ci alxuraan, di ci dund, di ko dund. Léegi après kooku noonu ngeen ñëw di ko taxe naan dafa bañ sëñ bi, dafa bañ Tuuba, dafa bañ xale yi jël alxuraan trophée. Billahi nekk sufiyanke. Moo tax damaa gis benn commentaire, benn waaye mu ne sufiyanke bi ak sufiyanke bi moom moo gën a dof ci sufiyanke yi. Benn waay ma wax sama xel, est-ce que am na sufiyanke bu wér? Parce que ay contradiction dong la ñuy nekk. Nit ki naka ngay mën a wéree ba pare yow di dund tasawuf? Loolu mënta nekk. Day fekk ne am na lu des ci yow.
Waaw Abu Jamil, déet, man mosuma maa dégg may attaqué Khadim Ndiaye Rachid moom. Waaw, mais xam nga yow nit du jël raaye bu toll ne concours alxuraan nga taxaw naan ay lii moo gën, lii moo gën. Déedéet, da nga koy glorifier, màggal loolu. Mais ñun ñëpp xam nañ ne xale yii di jàng alxuraan processus la. Li jiitu mooy jàng alxuraan, mais ñu si bëri buñ paree ñu jàng xam-xam, mais dañuy njëkk def alxuraan ci seen bopp ba pare, bañ mokkal ko, bañ paree xam-xam yi ñëw. Ñun ñëpp si loolu lañ jaare, te loolu moo am si daara yi, daara yu bëri bokk. Xëy na am na ñoo xam ne xëy na dañuy jàng alxuraan kese kese, mais ñu si bëri boo paree nga jàng xam-xam. Ñu si bëri daara yu mag yi ngay gis yu bëri xam-xam, am na ñoo xam ne sax dañ koy boole ñuy demandoo, mais am na ñoo xam ne dañuy njëkk a jàng alxuraan ba pare doo jàng xam-xam. Waaw, mais yu mel nii moom sax waaye amul loo si commentaire lu màggal ko. Bu fi nekk naan ay lee moo gën, lii moo gën, déedéet. Lii moom da nga koy màggal, réel ko, xam ne ndam lu rëy la, waaw.
Waaw Wade, yow lii nga wax nii ndax da nga ko gën a xam Khadim Ndiaye Rachid ne mbir mi processus la, mais am na ñoo xamante ni processus boobu noonu duñ ci taxaw. Noonu la war a demee processus nga xamante nit ki bu jàngee alxuraan mu nekk lu baax, nga teg ci leneen. Moom mooy lan? Mooy nga tafsir ko, xam ko, di ko dund. Moom loolu la doon wax, te loolu ñoom ñoo ànd. Foo rafetloo ku jël concours alxuraan war nga koo mën a soññi pour su ci paree mu bañ faa yem, muy jàng alxuraan bi di ko tafsir, xam la muy firi ba pare tam di ko dund. Noonu la ñuy yaree nit, noonu la ñuy yaree nit. Te effectivement yow dégguma la nga wax loolu, waaye ñu ci bari ay vidéo jot naa ko. Bu ma waxee loolu manière générale laay wax. Yéen murid yi moom noonu la, yéen murid yi moom noonu la. Khadim Ndiaye Rachid bu ma dugalee ay vidéo am xoola ñu bari lu ne la ñuy wax, te fekk ne yow xam nañ ne xel que ne kii bu dee alxuraan da koy dund, da koy jàngale. Kan moo ko dàq jàng fële na le? Kan moo ko dàq tafsir fële na le? Ah, kan moo ko ci gën a sonn? Ñun de li ñu gis, wa ma shahidna illa bima alimna, alxuraan daf ko jekku. Léegi kii nii nga koy tuumaal ci yenn façon wax yu suufe yi.
Ay dafa bañ Touba, dafa bañ xale yi li ñuy jël ci trophée, xolam neexu ci ak yu demee noonu. Antumul jaahiluun.
Abu Jami ñu lay ziar. Bu faat na Xaadim Njaay nag daa bokkoon, maam daa bokkoon ci seexu sëñ bi. Maanaam xam nga buntu bu yàqu, buntu wutu xaal bu yàqu. Xam nga tey bu doon daa am ay taalibe am ñu koy topp di jox, di ko jox xaal, muy jox ñi ko yilif, loolu ay millions yàq la. Moo tax duñ ko mën a bëgg nag, waaw. Te day nangu seen yenn taalibe yi di leen dugal si alxuraan ak sunna. Waaw, loolu la rek. Murid moom mën na noo jàng alxuraan macha allah, mais moom firi ko moom mooy si problème. Boo ko firi woon rek da nga laal pas-pasu murid yëpp nag. Loolu nag la ñuy bañ. Waaw, boo firi woon sóoratul Mudassir, waaw, da nga laal pas-pasu Baay Faal yi. Waaw, nga ñuy wax jébbalu, nga ñëw indi ay wax jébbal amul, kenn du jébbal si nit. Waaw, yooyu lu arrangé mën nañu koo jàng ni, mais firi ko ki bari ñuy déglu alxuraan sax se boo leen ko firilee ñu mer de. Waaw, loolu nag moo dal murid yi.
Ñu ci bëri lan lañ ko meree moom mooy que ne le fait que muy dund alxuraan ak sunna ba pare nag di tafsir alxuraan bi, yemu ci tafsir bi, waaye nag di ci yee ay nit, di ci joxe ay misaal yu pertinente yu am solo, nga xam ne ku ko déglu, yàgg koo déglu, bu la dëgg ñoree di nga ne xifeet bàyyi seen yoon yooyu noonu. Ñu ci bëri wala tamit léeg-léeg ñu jàppoon ne moom daal waxam yépp dafa war a ñëw di wax njàngale sëñ beeg nangam nangam yu demee noonu, te mbir mi nag du loolu. Alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi, waxuñu ci dégginu suufiyanke yi, déedéet, ci dégginu saxaaba yi. Buy tafsir kay loolu lay def. Ñu bari loolu lañ ko meree, loolu lañ ko meree. Waaw, da ngay gis koo xamante ne day jéem a wax ci moom, mais waxam ji boo ko dégloo du am bopp, du am genn. Xaadim Njaay Racine bokk na ci ñi gën a yaru, yaru la def, am tarbiya.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Abou Jamil, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu Serigne Wade moom. Waaw, ku mel ne Serigne Khadim Ndiaye Rachid, man jàpp naa ne comme ni nga ko waxee, jàpp naa ne bu dee ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan di dem ci musaabaqa yeeg yooyu di jël première, man jàpp naa ne xeexu leen, ndax moom wax dëgg yàlla moom jàngalekatu alxuraan la. Loolu kay bu ko dee xeex xanaa boppam lay xeex. Moom mi ngi jàngal ay nit ñuy mokkal di dem ci concours yi, di bokk ca ña raw ca concours yooyu noonu. Kon kay loolu bu doon xeex kon boppam lay xeex, ndax bu fekkee ne moom ay maanaam ay dongaam sax ñu ngi dem ci concours yooyu di jël première, kon loolu jàpp naa ne bu dee xeex kon boppam lay xeex. Waaye daf fekk ne jàpp naa ne day soññee rek ci maanaam nit ñi di gën a dund alquran. Jàpp naa ne loolu lay soññee, te dund alquran moo ëpp solo concours yooyu noonu. Ba sax damay wax ne maanaam dund alquran moom, maanaam alquran di jëfe lim la digal, di bàyyi lim la tere, loolu moom farata la. Mais concours yooyu sax dem fa daa nekkut farata. Kon wax dëgg yàlla moo yey di gën a donte waxuñu nag concours yooyu na maanaam dem ci daa baaxut ak yooyu noonu, déedéet. Waaye concours yooyu sax lu mu baax baax nekkut farata. Duñ la laaj boo lëgee naan la lu tax demoo woon ca concours yi. Ba la neexoon sax nga jàng alxuraan ba mokkal ko te doo dem ca concours yooyu noonu. Waaye nag bu dee lu la suñu borom di digal ci alxuraan, lim lay tere loolu nga jëfe ko moom, loolu farata la, dañ la koy laaj. Kon kay loolu moom dafa yey sax mu soññee ci li wolof Njaay naan paaka lu mu ñaw ñaw daas ko du wàññi dara ndax mu gën a ñaw. Waaye jàpp naa ne moom loolu mu def lu am solo la, di wane ne même li ñu mokkal alxuraan mokkal alxuraan it di ca jël ay première it, maanaam di ko jéem a dund. Waaw, ndax man jàpp naa ne dund alxuraan nag wax dëgg yàlla moo gën a ëpp solo, wala farata sax la di dem ca concours yooyu noonu. Du ñu bokkut àtte sax, ndax concours yooyu moom dem fa daf lay neex rek nga dem fa, mais alxuraan nag amul sañ-sañu sax naan su ma neexee dama koy dund, su ma neexee dama ko dund ak yooyu noonu. C'est que nag xam naa Xaadim Njaay li mu waxoon ci loolu noonu ci la ko ñu bëree bëri, man gis naa ci commentaire yi bi ma ko dee déglu, gis naa ci commentaire yi ñu bëree bëri naan laay di ko wax lu nekk. Gis naa ci commentaire yi lu nekk ñu di ko wax ak yooyu noonu. Waaye maanaam li mu wax sax jàpp naa ne taxut, mais parce que am na yoo xam ne si maanaam dañ ko een daal, ndax ni muy dundee nii ci jamono ji mujj ji nii, ndax Xaadim Njaay rek ku ko xam xam ne Bu njëkk ba dafa wuuteeg ni muy dunde nii, ndax Xaadim Njaay it am na ay jaar-jaar. Xëy na nag léegi bi mu demee bi nga xam ne xëy na li muy jàngale, li muy gën a, maanaam ci li muy gën a jàngale, ci li muy gën a jëm ak yooyu noonu, ñoom gisuñ ci seen bopp. Xëy moo tax ñu bëree bëri ñu en koog yooyu noonu. Moo tax xëy na ñu bëree bëri en ko, mais Xaadim Njaay moom jàpp naa ne li mu wax, wax dëgg Yàlla lu baax la. Waaye jàpp naa ne dañuy wax ba sonn rek, mais Xaadim Njaay Racine moom jàpp naa ne li muy jàngale ak li ci woote moom jàpp ma ne kenn mën naa dox diggam ak moom, te moom sax wax na ko. Waaw,